إنما يخشى الله من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور.
Muy jàngale nag sunna yi, mu ne wa sunna noo sunnaay tiim, tajdiidu saidi mooy beesal pàkk ba, li yadayhi ñeexal ñaari loxoom ya. Bala ngay tiim da ngay jël sa ñaari loxo yi fàkkee ko suusi door di ca mën a tiim. Mais nag bu ko fàkkee sa tànk, daloon na benn góor ak Yàlla guñ daan tuddee Alxaaji Laayeen Ture, nga xam ne moo sanc dëkk bu ñu tuddee Kër Laayeen Xorja bi dend ak Dingiraay. Mu ñëwoon di ziyaara ci sëriñam maam Alaaji Abdoulaye Niass, ñëw ba ci yoon rek waxtu julli dab ko, mu jël tànkam ya di ko fàkkee suuf sim bëgg a tiim. Ndeke maam Alaaji yang ca Kawlax jàkkaarloo ak moom. Ba mu ñëwee ba mu koy nuyu rek, mu ne ko: "Waaw sëriñ Laayeen, tiim ak taxawal julli lu ca tànk wuti?" Wan ko ne ko loolu suuf lañ, suuf si boo koy fàkk loxo koy def, mais maanaam tànk du ko def. Kon yaakaar naa booba taalibe mat na sëriñam ba taalibe, mais sëriñ ba tamit mën na ko sëriñ. Moo tax mu ne ko tajdiidu saidi mooy beesal pàkk ba lii day ñeel ñaari loxo ma ngi koy fàkkee. Wa masxu ma baynal kuwayni ak masa li nekk ci diggante ñaari tikku njare ya, wal mirfaqayni ak diggante ñaari conc ya, li ko doore ca tikku njare ya ba ca ñaari conc ya, masa gi ngi leen di masa ci tiim, kooku moom sunna la. Xam nga ne foofu bu doon njàpp raxas ko farata la, waaye tey buy ci tiim masa ko sunna lay doon. Wa tartiibu toftale tiim nga tamit nag sunna la, te mooy toftale ga nga njëkkee xar-xaram ba door caa teg loxo ya, toftalee ko niñ ko toftalee xee, waaye nag bañ a njëkkee loxo di ca teg maanaam xar-xaram. Kon tamit nag sunnaay tiima ngoog, mu des nag ngëneel ya. Wa fadaayiloo ngëneeli tiim bi ci njëkk tasmiyatu mooy wax bismillah, booy jàppale rek commencé wax bismillah. Ñaareel ba wa taqdimil yumna jiital ndeyjoor xalal yusra ki càmmooy, booy tiim loxoom ndeyjoor ngay njëkk a def door a def bu càmmooy ba. Ba ca tegu ñetteel ba wa taqdimu zahiri ziraa'i mooy jiital biti xasabu ba, moom ngay jiital ala baatini ca biir ba. Da ngay njëkk a masaa biti gi door a masaa biir ga. Ñeenteel ba wa muqaddimihi jiital li jiitu ala mu axirihi ca kaw li mujj. Sooy masaa kay da ngay dore ci tikku njare bi jëm ca kaw maanaam conc ya, waaye doo dooree ci conc jëm ca tikku njare. Kon nag li war a jiitu nga jiital ko, kooku maanaam ngëneel la ci maanaam tiim. Mu des nag yi nga xam ne day yàq tiim. Moo tax mu ne wa nawaaqiduhu yii firi tiim kal wudu yi moog liy firi njàpp ñoo xem. Lépp lu yàq jàpp yàq na tiim. Moo waral yi ko yàq nag njàpp ñaari yëf la woon, moo doon toj ak sababu toj, ahdaas ak asbaabu ahdaas. Ñaar yooyu yëpp nañ ko waxee woon ci njàpp, noonu tamit la yàqee tiim. Am na nag luy yàq tiim te du yàq njàpp. Ki nga xam ne dafa ñàkkoon ndox moo taxoon muy tiim, mu dem bay tiim rek ba nekk ca tiim nga mbaa tiim ba pare rek ñi andil ko ndox, su boobaa kooka tiimam nga yàqu na, na fa bàyyi bi maanaa tiimam nga dem jàpp ji. Ndax alquran dafa ne woon bala ngeen a tiim na fekk ngeen ñàkk ndox, comme xam nga nag jeex na. Dafa ne woon fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu, comme na wujdaanul maa yi xas na am, dootoo ca mën a taxaw di julli. Waaye su fekkoon ne nag yow boo amoon ndox tamit doo ko mën a jëfandikoo ndax ragal nga susug feebar mbaa dolleeku feebar mbaa yéex a wér, kooku moom boo doon tiim ba ca digg ba mbaa nga tiim ba pare gis ndox tamit yàqut ko, ndax yow ndox mi mënoo koo jëfandikoo. Ñi tiim nag kenn rek moo ci koo xam ne dafa tiim ba ca biir julli ga am ndox, julleem nga yàqu, kenn rek la ci. Mooy ki amoon ndox te fàtte woon ne dafa am ndox, mu dem ba dugg ca biir julli ga, xelam daj ne moom kat ndeke am na ndox, da ko fàtte woon moo taxoon mu tiim. Kooku su boobaa moom julli ga yàqu na. Bu fekkee mu am ab rakkaa na ke teg beneen muy naafila, su fekkee amutoon benn rakkaa na dog julli ga dem jàppi. Mu desaat nag meneen masala foofu, su fekkee da nga bokk ci ñi wax ne dab waxtu moo gën dab laab, balaa dagg julli ga na fekk mu wóor ko ne bu ko daggee mën naa dem jàpp julli ca biir waxtu wa ca moxtaar ma. Mais su fekkee da ngaa bokk ki ñi wax ne dab laab moo gën dab waxtu, kon moom heure bu mu ko fàttalikoo rek dafay dagg. Dontele balaa jàpp bay pare julli ga paase, su paree maanaam mu jàpp julli ca biti waxtu wa.
Ñi wax loolu nag, Cheikh na Ahmad Tijaani ca la bokk. Su ko defee kon tiima ngoog. Tiim moomu nag dafa am ñoo xam ne ñett a koy def. Ki yaakaar am ndox waaye amul ndox, waaye yaakaar na, kooku boroom xam-xam yi dañ ne ko bala ngay tiim, demal ba ca dernier muxtaar ma nga door di tiim. Danañ la jàngal muxtaar ci téere bi, dana ko wax waxtu wu ne muxtaaram ak daruur yoom dana ko wax. Waaye tant que yegguloo ki dernier muxtaar, kooku mënuloo tiimagum comme yaakaar nga. Soo demee nag ba foofa sa yaakaar tàbbi, nga jàpp. Bu sa yaakaar amul, nga door a tiim. Nga xam ne moom naagu na ne moom du am ndox, wóor na ko ne moom ndox mënu koo am, kooku moom ca njëlbeenu waxtu wa lay tiim. Moom buy dégg nodd rek mën naa tiim mu julli. Ki nga xam ne nag day dengi dengi, danaa amam duma am, amul ci lu ko leer, kooku moom ca digg waxtu wa lay tiim. Su ko defee nag kon li nga cay déggee, ki yaakaar a am ndox war a xaar dernier waxtu wa, bu tiimee ci njëlbeenu waxtu, bu amee ndox day baamu. Su ko defee nag ki nga xam ne moom dafa naagu ne du am ndox, moom ca njëlbeen rek la war a tiim. Kooku moom bu xasee tiim ca njëlbeen la, li ëpp ci borom xam-xamuy fiq yi nee nañ bu amee ndox tamit moom dootul baamooti. Ki nga xam ne dafa xam ne fële am na ndox, ab teen la wala muy déeg wala bi maanaam muy géej, waaye dañ ko ne ko ay agressé ñoo fa nekk, mu yëg ne bu fa demee mën nañ koo lor, nangu alalam mbaa ñu mettital ko, ba taxoon mu tiim. Kooku lam ragaloon bu dàqoo, bu amee ndox day baamuwaat ca waxtu wa. Naka noonu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jottali ndox, mën naa jàpp, waaye fi mu toog mënut fee bàyyeekoo, ba taxoon moom mu tiim julli. Gannaaw si bu amee ku ko jottali ndox mi te fekk waxtu wa paasee gut, kooku dafay war a baamuwaat julleem ga, ndax kooku ca dernier waxtu wala war na tiim. Moo waral bu tiimee ci njëlbeen bi mbaa mu tiim ci digg bi, bu ndox ñëwee rek day baamuwaat ca waxtu wa, bu waxtu wa paase dootul baamooti. Kon nag am na ki ñoo xam ne dañuy baamu abadan seen tiim gi, am ci ñoo xam ne dañuy baamu ci waxtu wa. Kii baamu abadan mooy koo xam ne dafa tëb rek tiim, wutiwul ndox sax. Léeg-léeg mu dal ci jàkka yi nit ñi, nga gis ni robinet baa ngi nii, mën naa dem jàpp, wala nga gis naanaam ndaayeeg yi ci aju am na ndox, moom mu dem rek tiim. Kooku kay julleem googu da koy baamu, parce que moom utiwut sax ndox. Su ko defee kon kooku mooy kii baamu julleem nga. Ñi nga xam ne dañuy baamu ci waxtu tamit wax naa la ko. Su ko defee nag nga déggee ci ñi nga xam ne ñoom tamit duñ ca baamoo wante. Kon nag yi nga xam ne mooy yàq tiima ngoog. Waaye walaatu salla, deefut julli faridataani, ñaari farata, bi tayammumin, ci tiim, waahidin ngay genn tiim. Fauteuil la mais duhul canapé, kenn nit la attan, moo waral benn farata la attan. Mënoo tiim genn tiim bëgg ca julli ay farata, loolu nag safaanam njàpp la. Bu doon njàpp moom tànk toj lawul, loo bëgg ci farata mën ko caa teg, waaye benn tiim benn farata. Lu dul boroom xam-xam yi def nañu ruxsatu ci ki nga xam ne dafa taqoo feebar ci yaramam ba mënul jëfandikoo ndox. Ñu ne kooku mën naa boole ñaari waxtu yu bokkaale ci benn tiim, comme tusubaar ak tàkkusaan. Xam naa dafa xaw a yéex a julli tusubaar ba tàkkusaan jot mu tiim, ba mu tiimee julli tusubaar, bu paree ca sëlmal ga rek mën na caa teg tàkkusaan. Kooku ruxsatu la ci ki taqoo feebar ci yaramam, may nañ ko mu boole tusubaar ak tàkkusaan ci benn tiim mbaa timis ak gexe. Su ko defee nag ku dul kooku nag waxtu wu ne ak tiim ak boppam. Wa man tayamama, ku tiim nag li farida ñeel julleeg farata, jaasa dagana lawoo ñeel ko nawaafilu ay naafila ba'daha gannaaw farata ja. Soo tiimaloon farata ba sottal, lu la neex ci naafila rek mën nga ko caa teg. Mën nga caa teg bi maanaa bu doon safaak witar ba tey, mën nga caa teg bi maanaa wa masul mushafi laal kaamil, mën nga caa teg wa tawaafu wër kaaba ga, mën nga caa teg wa tilaawatu jàng alquran. Yëpp nag bala nga ko caa mën a teg, inna waa mooy bu yéenee zalika loolu, wattasala tamu jokk bi salaati ki julleeg farata ga. Booba ñetteel ba, wala mu yaxruj te fekk gën tamit waxtu mi tiimal. Kon nag boo tiimalee farata, lu la neex ci naafila mën nga ko caa teg ñetti sarta. Sarta bu njëkk ba, na fekk nga yéene woon ko ci tiim ak farata ga. Ñenn ñenn nañ même boo ko yéene wutoon tamit mën na. Ñaareel ba, na fekk tamit nga jokkale ko, booy pare tey farata ja rek teg ca bi maanaa naafila yooyu nga bëgg caa teg, xam ne dañoo jokkaloo. Ñetteel ba, na fekk yàggut ba waxtu wi nga doon tiimal génn, waaye bu waxtu wa xasee jeex dootoo ci mën a tegati yooya. Moo tax mu ne inna waa ndéemi yéene na zalika loola, wattasala tamu jokk bi salaati ki julli ga, walam yaxruj te génnut al waxtu waxtu wam doon tiimal. Wa jaasa dagan na bi tayammumi naafilati ci tiim ak naafila kullu ma zukira lépp lu ñu tuddoon, te mooy laal kaamil, jàng alquran, wër kaaba ga ak lixtikaaf ak ya ca aju. Ñu ne faw mun a illal faridata ndare farata, Tiimam naafila nag mënta yóbbaale farata. Farata mooy li gën a kawe, naafilaay li gën a suufe. Li gën a kawe kay toujours mooy yóbbuwaale li gën a suufe, mais li gën a suufe mënu yóbbuwaale lu gën a kawe. Moo waral kon tiimam naafila boo ko xasee def, mën nga caa laal kaamil, mën nga caa wër kaaba ga, mën nga caa jàng alquran, waaye li nga ca mënul def mooy teg ca farata, moom mënut. Bana wax jooja, wa man salla, ku julli al isha gexe bi tayammumin ci tiim, xaama na jug li safi jëm ci safa wal witar ak witar baadaha gannaaw maanaam gexe ga, min xayri taaxirin ci lu duhut yéexe. Ci misaal, boo tiimaloon amoon ngànta ba taxoon nga tiim julli gexe, soo paree ca gexe ga sëlmal, may nañ la nga teg ca safa. Su paree safa nga sëlmal, may nañ la nga teg ca witar ci génn ak tiim. Waaye nag bu yàggee diggante ba yàqu na de. Su fekkee da ngaa sëlmal gexe toogaat fa lu yàgg ba nga xam ne tey ku doon jàng ayatul kursi yu pare na, su boobaa doo ca mën a teg safa, doo ca mën a teg tamit witar. Kon kay boo bëggee julliwaat safa, foog nga tiimalaat ko tiim ak boppam bu bees. Waaye tiim ak boppam gu bees googa nag mën naa yóbbaale witar. Jërul nga naan damaa ji tiimal safa sëlmal bëgg a tiimalaat witar. Déedéet, tiim ak safa gi mën naa yóbbaale witar, nañ jokkoo rek. Moo tax mu ne waman salla, ku julli isha gexe bi tayammumin ci tiim, xaama na jug li safi jëm ci safa wal witari witar ba'daha gannaaw gexe ga min xayri taxiirin ci lu duhut yéexe. Bana wax ja, waman tayamama, ku tiim min janabatin ci janaba, fala budda déet jaas, fala budda mënul ñàkk, fala budda far forsu min niyatiha ci yéene janaba jooja. Mooy su fekkee dangaa yore janaba, xam nga ko yor janaba bu jàppee du wér. Bi nga yoree janaba amuloo ndox moo sangoo, wala am nga ndox mais sa yaram nanguwul ko, ñemewut ko, te amuloo jumtukaay boo ko tàngalee, sharia dafa lay wax ne la tiimal nga julli balaa waxtu waa passé. Booy tiim nag, tiim googa noona yéene waale ci toj mu mag mi nga yore, te mooy yéene ci sàkkoo daganal julli gi ci tiim gi, waaye bu ca yéene maanaam yëkkatim toj, ndax suuf mënul yëkkati toj. Kon nag ni ngay yéenee ci bi nga ameegul, bi nga amee wutoon janaba ca tiim, du bokk ak bi nga yoree janaba di tiim ni nga koy yéenee. Bii mooy ëpp doole. Moo tax mu ne falaa budda min niyatiha, foog nga yéeneale ko.